Salaam gars yi, salaam gars yi. Tey ñoo ñëwaat pour pronostic du jour bi. Bon, mais gars yi, démb nag moom vraiment vraiment équipe yi xaw nañu weere, mais tey moom am nañ yaakaar ne bon, tey dinañ jéem a def le tout pour équipe yi jéem a indi li nga xam ne moom lañ leen di laaj. Bon, tey nag pronostic du jour bi lenn la quoi, dañ leen di indi li nga xam ne mooy match yi nga xam ne ñooy commencé à partir de 16h jëm kaw ba 20h. Bon, tey nag match yi xaw ñu bëri noonu, mais match yu am importance yi lañ leen di jëlal. Premier match bi day nekk match bi nga xam ne moom moo di Chelsea Liverpool. Chelsea Liverpool aussi dinañ ñëw ñu pronostiquer leen ci, wax leen li nga xam ne ñoom ñoo di seen i performance ak manquant yi nga xam ne ñoom dañ koy daal di am. Bon, premier match bi Chelsea Liverpool. Chelsea Liverpool, tey ñu war a football match boo xam ne match final lay doon. Final la lañ war a football, final coupe Angleterre la. Donc match boobu dina nekk match boo xam ne match bu difficile lay doon ci ñaari côté yëpp. Mais bon, boo xoolee ci diggante Liverpool ak Chelsea, ñoom ñaar seen deux derniers matchs yëpp dañ ko nul, match nul la. Premier match bi 1-1 lañ nul, deuxième match bi 2-2. Donc Liverpool wa am deux manquants. Deux manquants yi kan kan la? Mu nekk Firmino ak Diogo Jota. Donc match boobu noonu ñoom ñaar duñ bokk, mais ku xam Liverpool xam ne ñaari manquants yooyu am naa yaakaar ne du leen handicapé, parce que am nañ ku mel ne Luis Diaz, gis ngeen bi mu ñëwee li mu wane, Sadio Mané aussi ak Mohamed Salah. Donc trio boobu noonu rek doy na Liverpool pour mu jéem a def le tout pour gagner Chelsea. Mais Chelsea, ku ko xam xam ne équipe la boo xam ne équipe bu naqaree footballeur, défensivement il est bon. Donc nag am nañ yaakaar ne dinañ jéem a tenir. Mais bon, match bi daal li ci gën a kii mooy les deux équipes vont marquer. Match boobu am nañ yaakaar ne ku ko ci joué dina baax. Donc beneen match bi mu war a nekk diggante ki nga xam ne moom moo di Séville ak Betis. Séville Betis, match boobu aussi dina nekk match boo xam ne am nañ yaakaar ne match bu metti lay doon ci côté Séville, parce que Séville dañu am quelques manquants. Seen manquants yooyu noonu mu ngi bokk ki ci mel ne Lamela, Ocampos dañ ko rouge match passé, Suso aussi dafa blessé, Martial blessé, Diego Carlos blessé, Jules Koundé de rouge. Donc seen deux axes central yi nga xam ne ñoom ñooy départ ak ñi ma lim fii ñëpp presque ci 11 de départ lañ bokk, duñ bokk. Donc dina leen handicapé. Mais nag ñoom dañu bokk, dañu nekk ci course championnat bi pour mu war a mën a day dab ki nga xam ne moom moo di Real Madrid, rawee leen 9 points. Tey bu ñu gañee dañuy réduire li nga xam ne moom moo di écart bi. Donc ñu war a ñëwaat 7 points. Donc mais match bi dina nekk match bu difficile ci ñoom à cause de ces manquants là. Donc Betis am nañ yaakaar ne match bi ñoom aussi nekk nañ équipe boo xam ne ces derniers temps gis ngeen ni mu demee depuis Nabil Fekir ñëw ba léegi, da leen a porté. Chaque match au moins dinañ marqué lu mat deux bi. Donc am nañ yaakaar ne match bi Betis dina ci profiter ci manquant yi pour jéem a gagner match bi. Donc man li ma leen ci doon digal, bu ma doon jouer, dama leen di wax ngeen jouer li nga xam ne ngeen di sécuriser ki nga xam ne moo di Betis, victoire Betis wala match nul. Donc wala ngeen ne match bi dina am 3 bi. Gars yi, ñu jàll ci beneen match bi war a nekk diggante Bilbao Barça. Barça war a recevoir ki nga xam ne moom moo di Bilbao. Barça nag matcham passé gis ngeen ko, moom ak Napoli daf ko écrasé 4 buts, 4 buts, 4 4 4, ñaata la ko dóor sax, 4-2 xuma 4-1. Donc match boobu noonu aussi tamit gis ngeen Barça li mu ci wane ay performance am, mi ngi wane mi ngi ñëwaat. Donc match boobu dina nekk match bu metti ci côté Bilbao. Bilbao aussi tamit ku ko xam-xam ne équipe bu naqaree football la Espagne, équipe yu mag yëpp moom la ñu muslu. Donc am nañ yaakaar ne match boobu dina metti. Mais man daal sama pronostic tey mooy du ma jox victoire Barça, du ma jox victoire Bilbao, mais dama leen di wax les deux équipes vont marquer, am nañ ci yaakaar. Bon, beneen match bi ñu war a dem Italie, mu war a nekk diggante kan ak kan? Diggante Spezia ak Roma. Spezia war a recevoir ki nga xam ne moom moo di Roma. Spezia gis ngeen ces derniers temps malgré day perte, mais chaque match dina jéem a def le tout pour marquer benn but. Donc Rome aussi ku ko xam-xam ne équipe bu baax la, Mourinho nga fa, mais bon, défensivement dañuy am ay problème. Chaque match dañuy encaisser te dinañ dugal, malgré que nañ dugal, mais dañuy encaisser. Donc match boobu noonu li ma leen di wax mooy les deux équipes vont marquer. Am naa yaakaar ne ku ko ci joué di nga ko am. Beneen bi mu war a nekk diggante Napoli Lazio, toujours en Italie. Lazio war a recevoir ki nga xam ne moom moo di Napoli. Donc match boobu noonu aussi dina nekk match boo xam ne match bu difficile lay doon pour pronostiquer ko, parce que Lazio biir dëkkam gis ngeen ni muy mel. Beneen bi war a nekk ki nga xam ne moom moo di Rome aussi tamit nekk na équipe boo xam ne kii Napoli aussi nekk na équipe boo xam ne Dañu mën football, seen attaque baax na, seen défense aussi tamit baax na, mais am naa yaakaar ne match boobu noonu ñoom ñaar ñëpp dinañ dugal. Man su ma doon pronostiqué tey, loolu laa leen di wax. Bon, beneen bi ñu war a dem ba Allemagne. Allemagne war a nekk, ñu war fa am match Augsbourg Dortmund. Augsbourg Dortmund, Dortmund gis ngeen ko Europa League niñ ko def, aller retour dañ ko gañ, ah non, dafa nul match, non, wala yaakaar naa dañ ko gañ retour. Donc même aller waaj da ko fekk biir dëkkam door ko 4. Donc am naa yaakaar ne match boobu noonu Augsbourg lu mu cuune cuune ne jéem a def le tout pour dugal, parce que Dortmund seen défense dañu am quelques problèmes. Donc match bi nii am naa yaakaar ne les deux équipes vont marquer. Koo xam ne joué nga ko ci di nga ko jàpp. Bon gars yi, tey fii la ñuy am ak yéen. Bon, di leen jox di daje, di leen wax suba incha Allah. Xam naa du am, mais jeudi, à partir de jeudi dinañ commencé waat di leen ko dugalal, parce que match yi weekend lay am, parce que Ligue des champions du am weekend bi. Donc coupon du jour bi nag fàttewuma ko, dinaa leen ko jox. Bon, coupon du jour bi da ngay jël ki nga xam ne moo di victoire Porto, victoire Benfica, Chelsea, les deux équipes vont marquer, Séville Betis, nga sécuriser ki nga xam ne moom moo di Betis, Barça Bilbao, nga sécuriser ki nga xam ne moom moo di Barça. Am nañ yaakaar ne loolu su ngeen ko defee, loolu mooy coupon du jour bi. Am nañ yaakaar ne bu ngeen ko defee di ngeen ci génn. Bon, di leen wax nag gars yi ñi nga xam ne ñu ngi may, maa ngi gis commentaire yi, mais mënu ma répondre ñëpp ci commentaire yi. Mais bon, match yi ngeen xam ne bëgg ngeen ma di ko pronostiquer tout le temps, ngeen di tànn seen i match ci commentaire yi, ngeen ma ko fi bàyyil foofu. Match amee weekend bi, ngeen ne ma match temps, match temps lañ bëgg. Bu ko defee may sukkandiku si loolu, parce que parfois damay kii ba pare kenn ma match sàngam waroon nga ko dugal, affaire yooyu noonu. Mais bon, di leen wax bu leen fàtte abonné wu ci chaîne bi, ngeen laal cloche bi. Bu ngeen demee aussi tamit TikTok maa ngi fa, bu ngeen demee Instagram maa ngi fa. Incha Allah dina leen jox coupon yi incha Allah. Di leen wax merci beaucoup, merci beaucoup, ba jeudi incha Allah. Jaajëf.